Ñu Ali, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi
di la ziar bu baax. Di am mbégte dalal la fii. Fii moom sa kër la. Mais yaa ngi ñuy doog a fekk fii de ah.
Waaw, maa leen door a fekk fii.
Ñu bàyyi la nga nuyoo, di fàttali ne yaa jiite Revas, mais aussi tamit regroupement des vrais artisans de l'automobile du Sénégal ak secrétaire général bu SYNAPAS. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu xalif général des Mourides, di nuyu sëñ Mourtala mu sëñ Fallou, mooy sama sëriñ, ak soxna Mam Fati benn tali mu sëñ Fallou. Waaw, di leen ziar yéen ñi ci plateau bi yëpp. Di wax ni saa dañoo yàgg. Ndax defe naa ni bi may jëkk a toog ci plateau, saa moo ma jëkk a invité teg ma ci plateau. Waaw, wax dëgg Yàlla. Moom wax dëgg Yàlla, mécaniciens yi amel nañ ko njukkal. Ndax secteur bi jamono yooyu yëngu na. Saa moo ma jël teg ma ci plateau, te du benn yoon, du ñaari yoon. Saa bu jafe-jafe amee, mu may la espace boo waxee, te saa boo waxee solution am. Kon kooku il faut nga sant ko, gërëm ko. Man ak moom am na 10 at ci ginnaaw ñuy waxtaan ci machine diagnostic yi, muy reetaan naan ma ale ay machine fu mu am. Su ma gis dégg loolu rek damay reetaan. Ay 10 at ci ginnaaw. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, di leen ziar. Waaw.
Ali, ñu ngi lay nuyu bu baax. Mais Ali, fan yi dañoo gis ci stade Léopold Sédar Senghor ay artisans yi fa génnoon, mécaniciens yi, ñoom daal taxaw ne du nangootu nguur gu ñëw rek buub leen bëgg leen sànni. Surtout que ñu toll ci jamonoy koor, toll ci wax daal waxi sommation ni jot nañ ko wala yéex nañ kaa jot ak lu ne ñu dugg ci. Même situation boobu aussi tamit mooy am Géejawaay, di fa faral di am ak yeneen zone. Loolu nag di problème boo xam day revenir à chaque fois di dal ci artisans yi, nga yàgg cee xeex. Problème boobu lu tax muy ñëw di ñëwaat? Te pourtant suñu nguur yi ku ñëw indi na ci ay solution, wala solution yi ñuy indi moo dul gën wala. Mais problème artisan yi problème lu boo xam ne depuis Laye Wade, nguur gu ñëw rek déguerpissement, recasement ak coow.
Waaw, loolu dëgg la. Mais nguur gi nag am nañ ci ñoom yaakaar. Ndax dañu indi benn programme bu am solo ah. Ndax wax dëgg Yàlla, le président Macky Sall jox nañu 50 hectares ñu dem Diamniadio, mooy Zampa bi. Def naa def nañ inauguration. Dinañ ci dugg après ñu wax ni li ci des rek pour ñu dem foofu. Mais ñii dañu indi loo xamante ni mécaniciens yi dañ ciy gën a gis seen bopp. Du mécaniciens yi kese, mais artisans yi. Ndax suñu ñëwee indi programme boo xamante ni dañu def ay zone d'activité, ay ZODAR. Ñoom yooyu la ñu créé, ay zone d'activité. Ñu ne fépp foo xamante ni état am na fa suuf, dinañ fexe créer fa mécaniciens yi am fa ay garage. Yaa ngi dégg si problème mu ay stade beeg ñi nekk côté boobu yëpp, defe naa dina saafaro ak waa Géejawaay. Ndax état jël na ci ay mesures pour ñu arrêter li ñuy def ci ay déguerpissement ak yooyu.
Ah, kon état bi ginnaaw bi gars yi génnee ñaxtu.
Waaw, du ci avant ñaxtu bi sax. Le ministre de l'artisanal, bi mu ñëwee toog, mécaniciens yi la jëkk a seeti. Dafa ànd ak man def visite wër Dakar, mécanicien yëpp, garage yëpp mu wër ko, masaw leen, dalal leen. Mais nag boobu préfet yi mu fi fekkoon, man doon naa bi mu waxee ak préfet yi, bàyyi nañ nit ñi ñu dal. Mais bi ñu changé waatee préfet yi, xam nga promoteur dañuy profité bu préfet bu bees ñëwee, loolu moo yëngalaatoon affaire bi.
Ah, ñu dem seeti ko.
Ñu dem seeti préfet yi, yaa ngi dégg, pour ñu joxaat leen fi ñu nekk. Mais man dama ci am beneen démarche bu may def, moo tax léegi lu bëri nit ñi du ñu gis may génn. Gis nga, boo demee ci préfet yi, dañ lay wax ne la soo waxee dara dañuy vérifier est-ce que li maire bi di def yoon la wala du yoon. Su dee yoon la, dañ koy bàyyi mu continuer di def. Mais actuellement man li may digal mécaniciens yi yëpp ah, képp koo xam ne yaa ngi occupé voie boo xamante ni mairie moo ko moom, demal nga waxtaan ak waa mairie ngay fay, ndax soo fayul da nga fay jóge. Suufu pot boo maraîchère, mais état moo jëlee mécaniciens yi, pompier, ñoom ñoo moom 50 hectares yi nekk Diamniadio. Mais bi ñu leen indee ci suufu pot boo maraîchère bi, mais chaque mois dañuy fay 500 et quelques mille. Xam nga lu tax? Soo ko fayul, am na ay entreprises yu nekk foofu yu am ay usine bois, dañuy dem fay mairie, mairie yëkkati la. Mais soo nekkee fenn yow, pour nga bañ a sonal sa état, pour nga bañ a sonal ouvrier yi nga nekkal, dafa am beneen démarche boo xam ne da nga koy def, may leen jàmm en attendant état ut fu mu leen di recaser. Man def naa ko ci Géejawaay, yaa ngi dégg, def naa ko ginnaaw Thiès. Dëkk yu bëri dama koy def, dem négocier ak mairie yi, ñu xam lan la, ñu jox ñu espace. Nit ñi nag nañu dem ci côté boobu. Beneen bi, Géejawaay, xam nga président Macky Sall dafa joxoon 7 hectares artisans yi. Mais dañ koo jël séddoo ko seen biir. Mais heureusement état bi récupéré waat na suuf bi nekk foofu yëpp.
Bloqué travaux.
Waaw, ñi ngi ñaan 7 hectares yooyu bu koy delloo na ci yokk, ndax loolu nag du pour mécaniciens yi rek, pour artisans yi nekk Géejawaay yëpp la. Xam nga lu tax?
Gis nga zone d'activité yi fi ñu bëgg a jëm 2050. Artisanal ci lu bëri moo ci benn pàcc bi moo leen fa mën a yóbbu. Ci lan? Soo xoolee Colobane gi ma dëkk, ay centenaire Gibraltar, xale yu jigéen yi doon liggéey yëpp am ay salon. Presque seeni salon dem na. Da ngay nekk fenn di góorgóorlu di fay 100 000 francs, borom jaaykat yi ñëw fay 300 000, ñu génne la.
Wala ñu ñëw jox ko seen waaye.
Waaw. Chinois yi, loolu laa lay wax. Ñëw fay plus, ñu génne la. Menuisier yi amatuñu espace, tailleur yi amatuñu espace.
Mais loolu état moo ko war a réglementer.
Waaw, léegi nag.
Parce que ay étrangers ñoo ëpp moyen ñun suñu artisan yi.
Léegi nag ñoom, seen programme bi li tax mu baax, ay zone d'activité. Tey secteur yu bëri bu ñu ko wutee, am na foo xam ne dañuy xam ne fii baax na pour salon coiffeuse yi, ñu installé leen fa. Xam ne fii baax na pour bijoutier yi, ñu installé leen fa. Xam ne fii baax na pour menuisier yi, ñu installé leen. Xam ne fii baax na pour tailleur yi, ñu def fa R+4 wala dara, installé fa tailleur yi. Xam ne fii baax na, ñu installé fa mécanicien yi. Programme bi ñu yor dafa baax, mais nag dafa teel. Il faut nit ñi xaw a muñ tuuti pour affaire yi mën a dem. Ci li ma lay wax, stade bi.
Waaw, dafa problème stade bi, waaw.
Stade dafa nekk lu sensible. Ndax dañu jëm ci ay JO 2026. Te dañu fi recevoir suñuy nawle. Xam naa ni ci loolu mooy tax stade bi sax di gën a am problème. Mais bu dul loolu moom, wax dëgg Yàlla, état bi jël na ay mesures ak ay avance pour ñu bàyyi déguerpissement yi.
Mais stade bi, pour raison de sécurité, est-ce que war na nekk fa? Parce que ku xool stade ak architecture bi ak li jëm ci environnement wu stade, est-ce que war na nekk foo xam ne tey jii stade tey jii mun na làmb mun naa wala match ful am comme ni mu amoon Sénégal Côte d'Ivoire, mais foofu waruñu am accès ci loo xam ne mën na gaañe?
Non, non.
Environnement wu stade leneen moo fa war a nekk, mais pas ay mekk kii ni mu tudd.
Non, d'accord nañ li nga wax. Environnement stade bi, boo xoolee ay nag, am na ñu fa yar ay nag, am na ñu fay jaay ay xar, am na ñu fay def parking oto. Loolu rafetul sax ci gis-gis.
Du yoon.
Mais nag xam nga ci état bi fi nekkoon.
Est-ce que xam nga ne stade vitrine la pour réew?
Waaw, mais damay ñëw.
Maanaam xam na gan bu ñëwee, li ci ëpp hôtel lay jëm, dem ci stade bu dee sport. Léegi melokaan bi muy gisee stade bi rek mun na jàppe ni réew mi noonu lay doxee. Loolu tax environnement stade ñu koy defar.
Ci loolu laay ñëw wax la. Ñi fi nekkoon bëgguñu réew mi. Xam nga bëgg réew mi mooy, gis nga aéroport bi. Gis nga aéroport bi ni mu mel. Pourtant mécaniciens yi nekk stade ak yëpp ñu ngi woon ci entour aéroport bi. Dem nañ ba taay jox leen solution, ne leen miiru aéroport bi dañu def benn miir, defaat beneen miir. Ibbi leen ko, ñu dugg fii di fi liggéey. Mais boobu gisuñu loolu, ñoom ñu ngi koy séddoo di ko jaay ay kër. Xam nga nit da ngay am vision. Ñi fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, état bi moom loolu ñëpp dañ leen ci sant di leen gërëm, ndax li nga xam ni moo jaaduwul moom lañ doon def. Yow gis nga ay ouvrier ñu nekk sa dëkk, nekk ay liggéeykat, képp koo xool portable am, am na numéro mécanicien wala am na numéro tailleur ci Sénégal.
Wala menuisier.
Kon ñooñu dañ leen war a respecter, ut fu ñu leen def. Miiru aéroport bi joxe dañ ko ba tàyyi comme solution, mais lan lañ mujjee def? Dagg ko ay kër, jox ko borom barke yi ñu dëkk fa. Loolu jaaduwul. État bi parfois ñoom ñooy indi problème yi, ndax gis nga problème Sénégal ci li ñuy wax mécaniciens yi ñu ngi ci mbedd yi. Non, du mécaniciens yi, état bi la. Ñoom ñoo ne ñoo jàng, ñu jox leen réew mi. Chaque jour bu ñuy def plan d'urbanisme dañuy dagg, bu ñu daggee jàkka, dagg marché, dañuy dagg fu artisan yi nekk. Mais lan la ñuy mujjee? Mairie yëpp jaar ci suuf séddoo ko. Le gouverneur, maa ngi koy interpeller, gouverneur yi ñoo war a, bu ñu daggee ba pare, zone yi nga xam ne artisanal moo ko moom, ñoom ñoo war a woo président chambre de métier yi ne leen lii kat dañ koo dagg pour artisan yi. Chambre de métier yi nag mën ko jël jox ko seeni artisan. Réew mi fu mu toll rek, état moo fa yóbbu nit ñi. Mais pas mécanicien yi.
Te léew liggéey ko yor.
Waaw.
Te boo xoolee tey jii, imaginer ñi nekk, balaa may jox saa ñi nekk Géejawaay ñu dindi leen, dindi ñi nekk Colobane, dindi ñi nekk Baux Maraîchers, dindi nekk ancienne piste, dindi nekk ci stade bi, mais liggéey du amati.
Mais gis nga, dama lay wax rek, état bu bees bii, il faut nit ñi accompagner leen nag. Kuy mënti wax, man fi leen nit ñi di xaar, man xaaruma leen foofu. Man xam nga lu ma leen di xaar si jub, jubal, jubanti bi. Réew mi lu bëri mi ngi jub, nit ñi ñu lu bëree bëri nit mi ngi koy ragal a def léegi. Xam nga foo bu ñu tolloo foofu rek, après liggéey dafay neex.
Les grands yi jub.
Ndax ñun soo xoolee contribution rek la ñuy indi si réew mi. Ndax ñun Revas dañu jóg ne gouvernement bi, premier ministre wax na ko, ñu ne ko oto yi nga xamante ni mu ngi ci état, état am na ay oto.
Waaw, balaa ñu egg si loolu, beneen sujet la ma jox ça après ñu kii.
Macha Allah.
Ci réparation.
Voilà, foofu laay ñëw sax man, parce que man l'autre jour moom laa la dégg nga wax aale mu nekk xalaat boo xamante ni bi xalaat bi moo ko déggee, bi ma gisee nga expliquer ko, daa dee wax ne da nga bëgg pour ngeen def ko comme ni ngeen di defee dépannage gratuite.
Boo xamante ne bi pour jàppale état bi ci oto yi nga xamante ne bi panne na. Après am na retour, am ngeen retour wala? Bi ngeen waxee, bi nga waxee wax ji.
Waaw, xam
Est-ce que def ngeen ci ay démarches yoo xamante ne bi pour loolu mën a kii, wa ilaa ci wax dong ngeen ci yemoon?
Waaw, xam nga ministre de l'artisanat.
Waaw.
Mooy suñu kilifa ñun. Fa lañ nekk, ministre de l'artisanat.
Mountaga Diaw.
Waaw, toog naa waxtaan ak moom, mu nekk ku ma déglu nag. Waxtaan ci ak man ba pare.
Waaw.
Mais képp kuy ministère, jot nga courrier wane ni Revas pare na pour defaral leen réparation gratuite. Ndax soo xoolee oto gouvernement bi, am na oto yu bëri li ci yàqu bëriwul.
Waaw. Waaw.
Oto yi mën nañ ko réparer waat. Réew mi dafa toll foo xam ne ñëpp dañu war a jàpp indi seen contribution.
Waaw.
Revas nag chaque jour day xool ci contribution ban la war a indi ci réew mi, mu indi ko. Ndax su événement yi jotee ñuy def ay dépannage gratuit, di jàppale nit ñi ci dem bi ak ñëw bi.
Waaw.
Ñu ngi nii di ko préparer Nimzaat. Dañuy demaat, am na ñoo xam ne fa la ñuy korité. Jàppale nit ñi ci liggéey bi. Ñun loolu lañu am suñu réew. Réew mi kenn ku nekk da ngaa war a indi sa contribution.
Waaw.
Gis nga tey école yi ñuy wax. Waroon nañ su école tëjee.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Peintre yi dëkk ca koñ ba dajaloo defar école bi.
Waaw.
Maçon yi dëkk ca koñ ba dajaloo defar école bi. Soudeur ya nekk ca koñ ba dajaloo defar école bi. Ndax suñuy doom ñoo siy jàngee. Dafa am contribution boo xam ni nit ku nekk war ngaa nekk patriote. Loolu la ñuy wax patriote. Nga waaw, non, def nañ ko, loolu laay wax, mais dama ne nit ñi dañ leen war a sensibiliser ci côté boobu. Réew mi ñëpp ñoo war a jàpp pour ñu defar réew mi.
C'est vrai.
Ñun vision boobu lañ am ci réew mi. Te incha Allah ñi ma gis nii, bu leen nit ñi jàppalee dinañ dem. Ndax yoon bi ñu jël baax na nag, dina metti, mais yoon bi ñu jël baax na ko.
Ok, li nga wax noonu moom xam naa ni di nga war a inspiré waale maçon yeeg ñi nga xam ñooy menuisier yi, jéem a defar table banc yeeg yooyu yëpp.
Defaroon nañ ko.
Parce que defaroon nañ ko.
Waaw.
Waaw, parce que yooyu yëpp mbir la yoo xamante ni bii mbir yu baax la. Mais ale léegi ginnaaw bi nga xamante ni bii tey yéen a ngi doon wax Diamniadio ay jamono. Diamniadio. Parce que man jàppoon naa ni oto yi yëpp mënuñoo paanee fii, ñëpp wute ñu yóbbu mécanicien yëpp Diamniadio, loolu mënul nekk. Parce que man affaire boobu jaaxaloon na ma. Mais li nga wax nii muy vision bi nga xamante ni moom nga wax ne moom la nguur gi am ci espace yi nga xamante ni bii pour affaire yi xaw a jege. Parce que tamit paane Ndakaaru war a dem Diamniadio pour dépanner, loolu charge la bu kii. Léegi la ngeen amoon Diamniadio ba léegi day continuer wala naka lay demee?
Waa Diamniadio, di ci remercier le ministre de l'artisanat. Mi ngi ciy dox nag. Ak ki nga xam ne moom lañ attaché wu ci moom. Mooy coordinateur meublé national.
Waaw.
Xam nga Zampa bi dañ ko affecté ci meublé national bi. Ñoom ñi ngi ciy dox pour xool nan lañ koy ubbee.
Waaw.
Ndax defoon nañ inauguration bi nag ak président de la République. Kon bu ñu defee inauguration rek, li ñu waroon def mooy jox ñu caabi yi ñu dugg. Ndax organiser woon nañ ko noo xamante ni kenn du ci mer.
Waaw.
Toog nañ ci ak gouverneurs yi, ak préfet yi, ak ministères yi, liggéeyuñ ci liggéey bu am solo. Mais xam nga état bu ñëwee tamit, nekk état bu bees.
Waaw.
Il faut mu def état des lieux.
Waaw.
Il faut mu xoolaat ndax lu bëri dafa am ay jafe-jafe. Mooy maa ngi lay wax ne la xoolal ñi nekk pompier. Mooy mécaniciens yi doon liggéey pompier.
Waaw.
Nekk suufu boo maraîchère.
Waaw.
Ñi ngi fay foofu 500 et quelques mille. Te pourtant fi état bi fi nekkoon nangu. Ñi ngi jaayee foofu appartement yi, mooy pompier, 49 millions la ñuy jaay appartement yi. Kon ñoom fi ñu nangu woon ci mécaniciens yi, defar nañ ko ba pare, waaye fañ leen wutal foofu pareegul woon. Mais actuellement ñi ngi ci démarche yi pour ñu ubbi foofu pour ñooñu dem. Ndax wax dëgg Yàlla, li ñuy fay metti na, te ñoom ci seen bopp sax foofu ñu ngi fay am ay menaces, di fa am ay sommation. Du sax mairie bi ñu occupé, mais ci état. Waaw, ndax nee nañ am na lu fa ay travaux yu fa war a jaar. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon dañu war a jóg. Kon ñooñu bu ñu jógee ba ñu indi leen foofu, defar lu mel ni 50 hectares Diamniadio, ñoom ñoo doon priorité. Kon wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a ubbi ñu dem fa. Ministre nag mu ngi fi ak le coordinateur meublé national. Ñu koy nuyuwaat bu baax. Mu ngi ciy def ay effort.
Mais fi mu toll nii tey dem Diamniadio bi, est-ce que loolu tamit du problème mécanicien yi fay njëkk a dem? Est-ce que yaakaar nga ni seen kii dina dox, seen liggéey? Parce que
Non, nañ am accompagnement état rek.
Ah.
Gis nga foo mënti dem, da ngay liggéey.
Waaw.
Mais na nga am accompagnement état rek. Xam nga tey état.
Ci naka la leen état di accompagner?
Tey ñi fay dem di loger.
Waaw.
État mën na jël ay département ministériel yu bëri yu nekk Diamniadio wala fenn.
Jox leen ko quoi.
Jox leen ko. Ci ñu koy réparer.
Ñu koy réparer, d'accord.
Ressources yooyu soo koy am, yow doo retourner, xam nga fu sori. Fenn soriwul. Mais état nay jël État nay jël li mu moom,
Idée la li nga wax.
Waaw, jox la ko.
Mu koy déplacé.
Jàppale.
Mu fekk ji noonu. Gis nga ñi fay dem. Accompagnement benn bi suñu ko amee ci état rek. Defe naa ñu bëri dinañ bëgg daw dem foofu. Ndax nag nit il faut nga xaw ko favoriser tuuti. Mënoo ko yóbbu foofu muy xaar.
Waaw, ba noppi kii ko, waaw.
Yaa ngi dégg, soo ko yóbboo rek, defal accompagnement bi. Surtout nag ñun activités yi ñu def ci réew mi dañ ko wane nag. Président de la République war na jël ay oto yoo xam ni comme Assemblée nationale wala fenn, jagleel ko ñi nekk ci Zampa bi. Nga xam ni ñooñu lu mu deedee dinañ am ay ressources yoo xam ne dañ koy gañe foofu. Waaw.
Mais au delà de ça, yooyu kan moo ko yor?
Waaw, yooyu mobilier national moo ko yor nag. Coordinateur mobilier national, xam nga dañ fa attaché woon Zampa bi. Moom moo ko yor, moom mooy gérer affaire garage yooyu. Mais di wax ni daal, ñi ngi ñaan rek képp koo xamante ni nekk nga artisan, na nga fexe nga def dal tuuti xaar, surtout mécaniciens yi ñuy déguerpir, nañuy dem envers les mairies di waxtaan ak ñoom.
Mais yow yaa ngi wax maire yi, mais ñoom état la ñuy viser seen wax.
Non, xam nga déedéet.
Naan duñ jot ay sommation.
Non, ñoom bu ñu leen di déguerpir, chaque jour bu ñu lay déguerpir di la yëkkati, da nga naan état, état nga yuuxu wax. Pour moom mu ñëw def intervention. Mais man mi yàgg a dox ci déguerpissement, dama ci am beneen expérience. Nee naa la ci boo paasee Thiès, mooy croisement Ngoundiane. Fan yee passé dañu am ay jafe-jafe, bokkuñu Revas. Benn waay boole ma ak ñoom, ma laaj leen, ñu ne non, mairie bi day ñëw ba si tali bi fi ñuy gaare seen oto di ko sabu. Ma woo président Thiès, Saliou Diop. Moom ma représenté Thiès, ma ne ko demal Ngoundiane, boo demee demal seeti autorité yi, maire yi, waxtaanal ak moom waxtaan. Mais bi mu jotee autorité yi ba waxtaan ak ñoom, jël leen yoom yóbbu leen si autorité yi. Autorité bi dafa ne am na foo xam ne sax mi ngi ko doon aménager, def na fa 25 millions, dina fa defaat 25 millions, muy 50 millions, ñoom ñëpp mu yóbbu leen fa. Te yëpp oto yi nekk si administration foofu ci mairie bi dinañ ko jox ñoom ñuy liggéey.
Ah, macha Allah.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Ah ouais.
Affaire bi waxtaan la ak technique.
Waxtaan la,
Ci loo nekk rek da nga ci war a am expérience.
Expérience, c'est vrai.
Xam nga mairie yi ñoom dañu am ay domaine, dañu da ñoom état dafa am loo xam ni moo ko jox mairie yi, ñoo ko moom. Gis nga préfet yi, tey boo demee si benn zone bu ñuy def déguerpissement, nga yuuxu, préfet day ñëw arrêté liggéey bi, laaj mairie këyit yi mu yor. Su légalee mu xam ni mairie bi population bi wala dara ñoo fa bëgg a def dara, danaan leen il faut ngeen jóg.
Mais ñoom souvent bu ñu leen di dégg ñuy def seen cri de cœur ci télé bi, dañuy dégager seen responsabilité, dañuy wax jotuñu, joxuñu leen préavis, joxuñu leen notice bi wane ni avisé woon nañ leen pour ñëw. Ñeneen ñoom dañuy xëy xëy rek gis gars yi ñëw.
Waaw, noonu non, loolu bëri na Lu muy am.
ne leen dem leen.
Xam nga déguerpissement dafa am nuñ ko war a defee, am nuñ ko war a waxtaanee. Man damaa gëm ni ay nit boo leen di yëkkati, li gën a jaadu mooy da nga leen war a woo ñu toog, préfet toog, maire toog, ñu toog, ñu ne fii kat dañ ko soxla. Préfet ne maire: est-ce que am nga espace boo leen mën a def? Ñu ne waaw. Loolu yëpp ay solution la. Mais waxtaan lu mu amul, xëy rek jox ay nit sommation. Loolu li fi nekkoon, li nekkoon ci réew mi moo baaxul woon.
Maanaam rupture bi dafa war a laal.
Voilà, li nekkoon ci réew mi moo baaxul. Waxtaan moo jiitu lépp. Waxtaan saa bu amee solution am. Nee naa la saa boo demee ci mairie nga toog ak ñoom, mairie Tëngéej dal nañu déguerpissement yeeg yëpp am, mais bi ñu demee toog waxtaan ak préfet, waxtaan ak maire bi, mais am na fu ñu jël yóbbu fa mécanicien yooyu.
Parfois gars yi dañuy xaw a dëgg bopp de, da nga leen fay jëlee ba pare ñu dem toog 2 weer, 3 weer, ñoom ñu dellusiwaat.
Non, mais utal leen foo leen teg. Xam nga mënoo jékki-jékki rek.
Boobu day amul fu ñu jëm.
Waaw, fekk nit Amul fenn fu mu liggéeyee, nga ñëw ne ko da nga koy jëlee fi mu nekk.
wutalee fu ñu nekk.
Boo ko fa jëlee day bàyyi ba nga dem mu ñëwaat.
Mais Ali, au delà voilà.
Mais Ali, lu tax Revas amagul fi nga xam ne moom moo di Thiès? Parce que Thiès am na ay mécaniciens yoo xam ne tamit ña nga fa tamit dañuy def li ngeen di def nii.
Non, ci Revas national la.
Voilà.
Dégg ma ne la sama président Thiès demoon naa fa.
Voilà.
Ndax bi président Diomaye demee Thiès, arrêté mooy Mbourkat bi. Dama fa dem génn, ndax ci nouvelle ville de Thiès bi foofu dañ fa am ay hectares mécaniciens yi.
Waaw, voilà.
Dañ ko fa am.
Fa nekk ñoom Mame Goor.
Waaw, moo tax bi président demee rek, man dama dem Thiès, mais bi ma demee Thiès nag gouverneur moo ma orienté. Ndax bi ma waxtaanee ak moom, ndax man du ma dem ci dëkk te waxtaanuma ak kilifa bi, wax ko li ma fa indi. Mais si la ma orienté ne ma li ngeen am nekkul Mbourkat, si nouvelle ville de Thiès bi la. Wan ma fi mu nekk, moo tax ma ànd fa ak mécanicien Thiès yi dem ba foofu def fa point de presse, xamal ni état bi li mu taxawal na gaaw ñun mu mën ñu dimbali. Ndax bëgg nañ wax dëgg Yàlla Ñëpp dem fi ñu nekk.
Mais Ali.
Mais Ali, mécanicien Jakarta yeeg yooyu ci lañ bokk wala seen kii mécanicien yow su toll ni sa kii bi mécanicien moto yeeg yooyu, est-ce que yooyu ci lañ bokk?
Non, xam nga mécanicien moto laajul yenn espace yi, laajul yenn dëkk yi.
Parce que mécanicien dafa
Xam nga mécanicien moto mënoo ko jël nga yóbbu ko Diamniadio
Mais léeg-léeg moto yi dañuy bari de.
Parfois dañuy
wala fenn. Non, attends, lépp loo gis rek organisation la. Organisation la.
Ma ne ndax ñoom am na ñoo xam ni bokk nañ ci seen kuréel?
Waaw, am na ñu bokk Revas moom. Am na mécanicien yu moto yu bëri bokk nañu Revas, ndax soo xoolee réparation gratuite yi ñu def ci événement religieux yi, ñooñu dañuy indi sax seen i moto Voilà, di participer.
Parce que moom moto yeeg yëpp dañuy dem.
Wax dëgg Yàlla si liggéey bi. Am na ñoo xam ne ñi ngi Colobane, ñi ngi booy xool wetu marché Gambie foofu.
Te fi mu toll nii ñu ngi commencé, état ñu commencé reconnaître na leen, nangul na leen kii ak affaire yi, ñu ngi leen di régulariser ak yooyu.
Ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi Revas.
Donc mais ñooñ tamit mbaa yéen a ngi leen di sóoraale ci li nga xam ni moom ngeen di?
Non. Non, képp koo xam ne ouvrier nga. Man Ali, dama dépassé léegi di wax ci mécanicien kese. Ndax dama créé woon ci Dakar, ci national, mooy COPAS, cadre des organisations professionnelles de l'artisanat du Sénégal. Cadre bi ni ma ko taxawalee du yàqu, ndax dañu fexe corps de métier yëpp daje fa. Chaque at ñu jox ñaari nit ñu coordonné pour jafe-jafe yi dal suñu kaw ñu ko fay waxtaanee, veille et alerte la. Est-ce que yaa ngi dégg? Kon kooku mënatul wax rek ci mécanicien, day wax ci képp koo xamante ni yow ouvrier nga. Muy tailleur. Man soo ma seetloo, ñu bëri dañ naan mais mécanicien bi lu muy wax si tailleur, lu muy wax si menuisier. Dañu bokk kuréel boo xam ne ñun ñëpp dañu fay échanger.
Mbooloo mooy
Waaw, caa li muy dund ci tay dama koy xam man. Man li may dund si mécanique, ku ko wax tailleur bi, am na benn tailleur, benn bijoutier. Mais jàppoon nañ ko, arrêté ko ci Médina temps yi passe ci déguerpissement yi. Ndax dafa dem di taxaw mécanicien yi, ñu jël ko, jàpp ko, yóbbu ko Médina. Yaa ngi dégg? Te pourtant bijoutier la, mi ngi tudd Kassé. Yaa ngi dégg? Dama la bëgg a wax ni daal ñun benn lañ. Am na foo xam ne ñu ngi fa dajaloo di organiser wu. Est-ce que yaa ngi dégg? Te état reconnaître na COPAS.
Mais dafa da ngeen jógee ci kii nu mu tudd Revas, dem ci SYNAPAS. Pourquoi ngeen décider syndiqué?
Waaw, xam nga nit nag day màgg. Boo seetloo aali mi doon ñëw fii ak aali mu léegi dafa changé.
Waaw.
Xam nga Waaw, xam nga tey am na ay entreprise yu bëri yu nekk ci réew mi.
xadar gi wàññeeku. Gis naa Ali bu gën a structuré quoi.
Voilà, am na entreprise yu bëri yu nekk ci réew mi te ay mécaniciens di fa liggéey. Tey su ñu amee jafe-jafe en tant que Revas, mënoo dem waxal leen. Mais soo nekkee secrétaire général bu syndicat, yow da ngay am sañ-sañu mën a dugg ci biir entreprise bi di waxal mécaniciens yooyu li ñu fay dund mu metti, ndax parfois nga gis ñu dàq mécanicien, dàq boo xam ne jaaduwul. Est-ce que yaa ngi dégg? Yooyu yëpp nag pour nga mën ko régler ak li ñuy def, xam nga ni Revas li muy def ci réew mi, loolu presque syndiqué la. Léegi nag dafa laaj nga ngeen organiser wu dem ci syndicat bi, mooy le secrétaire général Modou Guiro, ñu koy nuyu. Mu nekk ku baax, yaatal ñu. Yaa ngi dégg? Loolu daal moo tax ñuy syndiqué.
Mais àll nag yow da nga comprendre affaire yi quoi.
Waaw, mais noonu la.
Xam ne secteur informel dañoo am benn cat. Des fois danaa état faale wuñu, mais ay nit yu organisé la, état bu leen xamul, état ku mu xamul nan lay waxee ak yow. Mais yow fexe nga ban xàmmee la, parce que loo tey ji lii da lay may foo bëgg a toog toog fa. Mais dafa am benn dogal boo xam ne Amadou Ba bi. Amadou Ba moom dafa xew moom léegi. Temps yi mooy Sonko. Amadou Ba député bu Pastef. Mooy gestion foncière. Bi ne dañuy dugal loi pour retirer ko ci maire yi, delloo ko état. Mu jur polémique nag, xam naa ni coow luy ñëw ci kanam la, ndax amnistie bi moo ko nëbb. Yow ànd nga ci, yow miy liggéey ak maire yi, des fois ngeen am coowal suuf ak yooyu, maanaam jël lépp centraliser ko ci état pour que léegi suuf si nekk ci loxo état.
Waaw, loolu d'accord nañ ci, mais mairie yi ñoom duñ ci d'accord. Xam nga ñun suñu problème yëpp Ñun suñu problème yëpp foncier la.
bañ waaw.
Te état programme bi mu yor pour mu mën ko régler, xam nga am na mairie yoo xam ne état moomu ko. Am na mairie yi ëpp Sénégal bokkuñu te xamuñu programme bi. Kon ñaar moo mënoon nekk: li ëpp ci mairie yi nekk ci gouvernement bi, xam seen programme. Est-ce que yaa ngi dégg? Bu loolu amul, état nag programme bi mu am pour mu wéyal ko, day xool yan jumtukaay la mën a jaar. Ñun d'accord nañ état def loolu, jël lépp tee ko, mën a xool nan la koy defee, ndax programme bi mu yor nii, su yorul yëpp du ko mun doxal de.
Parce que loolu sax dina dimbali maire yi. Parce que maire yi ñoom yàgg yàgg dañuy kaso la ñuy mujj, dañuy jaay suuf bañ tëj leen. Comprendre nga, bu ñu leen arrêté, bu ñu ñangoo suuf ci seen loxo, baax na ci ñoom.
Loolu daal D'accord nañ ci te it Actuellement mécaniciens yi tamit ñu ngi organiser wu di def ay kuréel.
Loolu sécurité la ci ñoom.
Am na ay kuréel yu bëri yoo xam ne mi ngi juddu.
Suuf Diamniadio ñaata la woon? 5 hectares.
50.
50.
Non, à Non, Diamniadio.
Léegi ñaataa fa des? Suuf si amul luñ ci fel.
Diamniadio 200 hectares moo fa nekk. Dañoo dem di inaugurer 50 hectares yi, mais des na 150 hectares. Si laa ne président de la République, gis nga tey fii nii du ay mécaniciens rek ñoo fi nekk, tailleur yeeg yëpp mobilisé wu nañ, chambre de métier bi ñëpp ñëw nañ. Artisan yi li ñu bëgg mooy yeneen 50 hectares yi nga may leen ko, yeneen 100 hectares yi nag nga def ko ay logement, ñu dëkk fii di liggéey fii, ndax suuf boobu état moo ko moom. Ñun fii ñu am 50 hectares, des na 150, mais menuisier yi yenn am na menuisier yu luur yi nga xamante ni li ñuy liggéey, yenn tailleur yi nga xam ne ay industrie la ñu yor, mais ñooñu ñëpp mën nañ dem foofu.
Ñu may leen suuf.
May ñu foofu ba pare. À côté Non.
May wala jaay.
Non.
Ngeen jënd kay.
Non, c'est que Waaw.
Non, loolu.
Loolu pour liggéey la.
Pour waxuñu kër yi ñuy dëkk kii lañ wax espace
Waxuñu kër yi ñuy Mais nag
Ah ok. Kër yi laa dégg Pour man kër yi la wax.
Comme ni ñuy daggee marché rek.
Non, xam nga 50 hectares yeneen yi la ñu ne na ko jox yeneen corps de métier yi, mais 100 hectares yi mu jox ñu ko pour mu nekk ay dëkkuwaay.
Kër yi ñu war a dëkk. Waaw.
Ndax
Loolu bariwul di gisoo woon li ñu gisoo woon Gisoo woon ñoom Farba Ngom ak ñii li ñu leen mayoon.
Logement loolu moo normal.
Waaw, ndax
Loolu day dara ci nga defal ko
Maa jigéen, état dafa war a may suuf, état dafa war a permettre ñii
Dañ leen war a may.
Xam nga lu tax? Tey artisan yi tey
Ñu am kër.
Ko milliardaire ñoo koy séddoo.
tey
Mais bu ñu defee noonu ñeneen génn na nag ñu may.
Non, Artisan yi la ñu wax, liggéeykat yi, maçon yeeg yëpp si lañ bokk, corps de métier yi.
Bu yàggee.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Dakar tey kenn mënatu fi jënd kër.
Ñi ngi may enseignants yi ay suuf.
Dakar ay kër 500 millions, ay kër 100 millions, ban artisan moo ko mën jënd? Tey nga yóbbu leen fa ñuy liggéey, wàcc di xëy di ñëwaat fii Dakar.
Metti ci ñoom.
Kon tey soo fexe woon ba ñu am logement foofu, nga fexe ñuy liggéey foofu, nga fexe ñu dëkk foofu. Mais xoolal Désencombrement bu bëri di nga ko dindi.
Créer nga beneen ville sax.
Est-ce que yaa ngi dégg? Mais état bii nag, wax dëgg Yàlla, am nañ vision Te tànk yi ñuy teg nii nag, ñun ñu ngi leen ciy jàppale quoi, ndax loolu lu baax la.
Am ngeen ci yaakaar.
Récupérer suuf yi ci mairie yi, teel ko seen bopp pour programme bi ñu mën a wéyal wéy, ndax dëkk bi nag daa am ñoo xam ne ay emploi direct lañ di créer ay emploi, mooy secteur artisanal. Secteur bi li muy jël ci emploi kenn xamul nu mu toll, li muy créer ci emploi kenn xamul nu mu toll. Kon ñooñu bu état amee programme boo xam ne dafa war a récupérer suuf yi, ñun dañuy d'accord.
Dafa jeex.
Waaw.
Ali, looy tàggoo, looy tëjee?
Waa di leen waa di masawu képp koo xamante ni rek mécanicien nga wala artisan nga ci déguerpissement yi di xew, ndax neexul nag nga yor sa kër, yor sa njaboot, nga xëy ñun la suba da nga fiy jëlee, xamuloo foo jëm te nga war a joxe dépense.
Jeex na tàkk.
Loolu ñu ngi ciy masawu ñëpp, di remercier nag le ministre de l'artisanat ak direction yi mu yor. Gis nañ effort yi ñuy def sur le secteur de l'artisanat.
Mountaga Diaw.
Waaw, Mountaga Diaw, ndax wax dëgg Yàlla mu ngi def ay effort moom ak ay direction. Kon loolu ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen remercier nag wax dëgg Yàlla, ndax chaque jour ngeen may ñu occasion boo xamante ni saa bu ñu fa waxee loolu saafarawu. Ñi ngi ñaanaat nag li ñu fiy waxaat, Yàlla na fi lu bëri jaaraat saafarawu, ndax nag saa jig nañu ah, ndax man ak moom ñoo jëkk a def plateau toog ci secteur de l'artisanal mécanique, wax ci ay dépendance, wax ci fu ne. Saa daal mu ngi ñuy may nopp. Saa bu ñu waree woo dinañu woo, saa bu ñu waxee nag li ñuy wax dina am njëriñ. Te it nag ma am lu may dolli rek, plateau yi, télé yi, nañu bàyyi saagakat yi ñuy yóbbu ci plateau yi. Xam nga plateau télé yi, journalistes yi nag ñoo ko def, nañuy woo borom xam-xam yi. Xam nga lan lañ soxla ci réew mi? Ay opérateur économique comme ñun, ñoo xam ne dañuy wax ci développement réew mi, di wax loo xam ne état dañ koy orienté naan ko jaaral nii, jaaral nii.
Amal njëriñ Sénégalais yi.
Mais toog ci plateau, wax dëgg Yàlla, sénégalais yëpp di la déglu, waxuloo dara lu am importance, lépp politique, loolu dañ ko war a arrêté.
Saaga.
Loolu ñu ngi ñaan journalistes yi nañ ñuy invité ñun ci plateau yi. Am nañ ay xalaat yoo xamante ni dafa mën a développer réew mi, mooy di orienté état naan ko tegal fii sa tànk, jaaral fii, jaaral fii.
Lii mooy développer ñi nga xam ne liggéeykat
Loolu lañ soxla ci réew mi, mais soxlawuñu nag dellu ginnaaw.
Déedéet.
Jërëjëf Ali.
Ñaan ñu ko Yàlla.
Ali jiite REVAS, regroupement des vrais artisans de l'automobile du Sénégal, secrétaire général SYNAPAS, doonoon sunu gan.
Macha Allah.
Ñu koy gërëm baax, di ko sant, di ko ñaanal sunu borom yokk ko wér, te xam ne combat bi mu song combat wu développement la ak jaamu Yàlla. Réew wax na dëgg li ma way doxal de.
Dëgg la, am na solo.
Mais gars yi ay tappalekat lañ quoi.
Voilà, gis nga am na.